Kon F9 boobu waaw.
Gaa ko bañ a jël.
Nañ ko lambal kee ku boole suñu boy yi, suñu boy 85 kilos la ñu.
Wala ah, waxuma 85, mais X9 day bëre mbapat li gën a dee.
Pere ngi daw di.
Ah non, si gis naa ko.
Ah,
Saa bokkal am na lu ko bett trop sax keroog.
waaw, jël bu rëy la ko daan.
Mais Lamine
Waaw
Mais am nañ tamit caatu Harlem quoi.
dafa am suñu benn grand bu nekkoon ci làmb tamit, muy Cobra, sunu grand la, sunu mag
Cobra benn.
waaw waaw.
la, sunu waaw, sunu lépp la. Sànq sànq rek da ngay kii da doon wax ay waxu Pikine mbooloo.
Kenn gisatu ko ah.
Waaw, sama xel ñëw ci moom. Moom sunu frère la, sunu mag la.
Ndeysaan, waaw. Oh,
Buñ bëggee làmb tamit, Cobra jeune tamit suñu carrière lu bëri.
Cobra benn ndeysaan si il est très efficace.
Moom tamit moo ngi Maroc, maa gis ay entraînement, maa gis léppam.
mais mi ngi Maroc.
Mais grand, da lay ñaan benn affaire boo ñu ko mënee may. Ñun yëmbal dañoo soxla ay mag, soxla ay ñoo xamante ne dañuy encadré, ñoo jiit su làmb. Muy nga dagg bee ñëw yëmbal samp, ñun ñu ngi sa ginnaaw, gars yi wutal la combat, yàlla suñu borom dafa la ay ndam yu bëri.
Xam nga yëmbal dëkk ah.
Waaw, doomu yëmbal la, suñu mag la, suñu frère la, moom Cobra.
Non
Ah oui.
Loolu moom il faut loolu dañ ko koy dagaaral.
Mais est-ce que mu ngi entraîné? Parce que
Non,
non Diop,
gëj a bëre ñëw fii.
mu ngi entraîné. Wax dëgg fa yàlla, maa gis ay STM, mu ngi entraînement normal. Man du ma wax kenn, yàlla mu di dégg suma yàlla.
Te avenir la sax moom, avenir la.
Ponkal la.
Mais
Am na avenir bu
non Diop,
Dafa
Cobra, dañ la koy
baax.
découragé woon si làmb nag.
ñaan rek nga ñëwaat.
Serigne Ndiaye la mujjee bëre.
La mujjee bëreel oui.
Voilà.
non Diop, li ngay wax noonu sax, barki démb rek ñu ngi waxtaan man ak moom, mooy li ma wax père, dara ump ma si Pikine mbooloo quoi.
Dafa découragé.
Ñu ngi waxtaan man ak moom benn saa nii, moom leen la bëggoon mooy tey am combat soo ko ñibbisi, parce que tamit benn saa nii lambam dafa xawoon a yéeme. Tey koo xam ne ñun la booy xool jirim la benn saa nii quoi.
Waaw.
Cobra laay fam dafa méttoon fii yëmbal quoi.
Trop.
Man ñoo doon ànd, sama waay la, sama lépp la, moo loolu quoi.
Ndeysaan.
Mais tey lambam benn saa nii de amoon na saret sax jaay ko def ko ci lambam, dem bëri ko
Dafa si la loolu yëpp sama kanam
Pour am ndam
ñàkk ko affaire noonu quoi.
la, sama kanam la.
Ndeysaan.
far mu yàqu oui.
Pour am ndam benn saa nii fan lamb ji ñàkk ko, mu ñàkk lamb ji quoi. Tey benn saa nii
Te ku am respect la,
Mais ñun nag ñun maam,
waaw, yow
ku fonk entraînement la dëgg.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
gisoo papa, gisoo yaay, gisoo dara, sa lamb yaay gérer sa bopp lépp. Benn saa moom day métti quoi. Waaw, moo tax benn saa bi mu demee fee benn saa nii barki dee ma ñu waxtaan, mais leen rek la ma wax: maam, su ma amoon combat tey tey ma ñibbisi, parce que muy
Non, dara yombul.
Loolu mën naa nekk.
Maam, loolu moom ñun Cobra ay rakam lañ, ay am di jaamam lañ, ay léppam lañ.
entraîné comme ni ko Diop waxee quoi, moo loolu waaw.
Te bu neexee yàlla suñu borom, moom bu ñëwee fii dina xam ne am na ay rakk, am na ay tout tànk, am na lépp, parce que ñun ñu ngi si ginnaawam tey ba suba.
Macha Allah.
Comme ni ñu koy defalee Diop 1, di ko defal général Maleka, di ko defaral armée ak ñeneen ñeneen champion yi nekk yëmbal yëpp, ñun Cobra noonu lañ koy defalee. Te bu amoon bis bu tourné fu mu tourné si kàttanu yàlla mbaa xam dinañu seen muy ci lépp nag.
Ok.
Kon grand bi dañ lay ñaana nga dëgg bee ñëw yëmbal sampu am combat ñu gunge la, incha
Am na si cër de,
Ok,
allah rabbi.
am na si cër quoi.
Am na solo.
loolu am na solo, mais père, bu ñu paree ci Mame Balla, dañuy ñëw nag ci moom mi nga xamante ne moo war a bëri le 13 juillet, digganteem la ak Tafa Mbër nag.
Ah, Tapha Mbeur.
Tafa Mbër,
Dafa mbër bu parcelle.
Am nga combat de.
Tafa Mbër bu parcelle.
Musu am combat bu mel nii.
Ah waaw kay, loolu la père njëkk a wax, am nga combat. Lan moo tax am na combat?
Musu am combat bu mel nii kay laa wax kay. Du am combat yi ma ci yem.
Crochet droit wu Tapha Mbeur.
Musoo am combat
Ah,
Crochet droit wu Tapha Mbeur.
mbër bu mel ni, musoo am combat mbër bu mel ni Tapha Mbeur.
lu tax lool?
Pànk.
Kii daan na Siteu bu anti,
Oui.
daan na caatu kii caatu ngéwal, daan nañu bare bare 11 victoire, nga ne musul am adversaire bu mel ni kii.
Caatu ngéwél
Siteu bu Ngor la daan, Tafa Mbër aussi Siteu bu Ngor la mujjee daan.
Ñi Tapha Mbeur bëreel bëreegul ak ñoom.
Waaw,
Fi Tapha Mbeur àgg ci niveau làmb àgg gu fa.
waaw.
Mooy li ma wax sànq, bébé buy doog a dem la. Tapha Mbeur nag nàmp na ba fer ba taxaw ba na rëkki taxaw ba bay formé njaboot.
Ba samp.
Dëgg la de, samp na de, waaw.
Samp na de.
Maintenant nag mu jóge ci woon ci ay combat tolof tolof. Ñëw réparé wu ci kanamu ci dëkk Ngor.
Waaw, Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor.
Am lu muy incarné ci làmb, am personnalité bu mu incarné ci làmb ba ñëpp nangul ko ko. Ba tax na boo koy booleeg mbër sax da ngay xool ki nga koy booleel. Loolu dafa am importance ci làmb. Mbër moom personnalité la moom Tapha Mbeur. Tapha Mbeur tam di bëre koo xamante ne ku àddina yaakaar la, ku làmb yaakaar la, loolu rek wàññeeku la, waaye mën naa jur yokkee ko.
Siteu bu Ngor, ñoom ñaar ay adversaire en commun lañ, parce que moom dafa daan Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur daan Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor daan Siteu bu Ngor, exactement.
Ñaata adversaire ngeen bokk?
Tapha Mbeur bisa nagul deux adversaire, Mor Kankang ak Siteu bu Ngor, su ma juumul, waaw.
Ah, gis nga. Ah, te Mor Kankang da koo daan moom. Ñoom ñaar ñëpp ay victime Mor Kankang lañu.
Ñoom ñaar ñëpp Mor Kankang da ci am victoire.
Waaw.
Kon ñoom gars yi daal kon dafa mel ni kon nommé nañu vraiment ñaari mbir yi ñu war a nommé. Léegi nag loolu lañ koy laaj.
Mais est-ce que père xam na moom, xam na Tapha Mbeur?
Xam nga lan mooy Tapha Mbeur? Ndax xool nga carrière Tapha Mbeur ba mu commencé bëre ba nga ni d'abord.
Père, Tapha Mbeur xool naa carrière am si làmb laa ko xamee, comme ni ma xamee ci làmb moom. Ma xool ñi mu jot a bëreel, combat yi mu def. Man ba may am huit combat huit victoire laa bëgg a bëre, laa bëggoon a bëre Tapha Mbeur. Daan naa Clemenceau, ñëw ni jox leen ma Tapha Mbeur parcelle, Tapha Mbeur laa fa dese te moom laa war a bëreel. Yaa ngi dégg?
Mel na dama sa morom.
Boobu te boobu huit combat faalewu ma sax, faalewu ma, mais man gëmoon ne woon naa bu ma bañee ren, bu déwénee dina ma bëgg. Nit ki looy bañ daat far bu jër Clemenceau ak armée
Daan nga fa aussi far bu jar parcelle.
Ah.
Ak armée, waaw, wax nga dëgg.
parce que bëri naa fa trois dur, bëri daan naa fa trois personnes.
Daan nga fa ñetti mbër kay.
Yaa ngi dégg? Ma ne kii, ma ne ku ren ku ma bañ ren, bu déwénee di ma bëgg.
Yéen kay yéen a moom parcelle.
Léegi nag làmb di dox, may def samay performance, nekk ci sama bopp, nekk ci li ma war a nekk, ba yàlla suñu borom tey dogal moom mu dem ba tourné bëgg a bëreeg Diop 2.
Ah, moom moo bëgg bëre ak yow.
Moom moo dem ba tourné bëgg a bëreeg Diop 2. Micro bu ñu ko tiimale mu ni caagari laa yor.
Boo làmb ji moom boo nee borom soow bi ñun la Diop de, kon boo nee caakiri laa yor, yaa ngi sànni xeer Diop de.
Waaw.
Ah
Waaw.
Waaw, man tamit nag ma
d'accord. Càkk rek sew moom
Waaw.
waaw, xam moom sànni ko du xeer la,
dañoo ànd.
Waaw.
xam nga Tapha moom sànni ko du xeer la. Moo ko li wax wokkatu bu dajee geesu la koo bëggoon daaw ren mu tourné ba lay bëgg. Kon yow maanaam suñu borom dimbal na la ba nga def loo xam ne sa adversaire bi nga xamante ne moom nga doon laaj dem bëgg na la tey. Moo tax ma ko doon wax looy bañ rek bañ ko ndànk ngir boo koy bëgg. Léegi nag dem na ba bëgg ma te man tamit bañu ma ko parce que mënu ma ko raw si làmb. Ndaanaan la, def na ay performance am si làmb, bu rek ay ndaanaan. Kon tey amul loo xamante ne man mun naa bañ Tapha Mbeur si làmb. Buñ ma waxee làmb ji, ma waxtaan ak samay mbokk, samay am di jàmm, ñu confirmé làmb ji taxaw. Mais moom tamit na xam ne am na sérieux combat de. Combat bi am nii, xaw ma man musuma am mbër bu mel ni moom, xaw ma waaye moom mi ngi bëri adversaire boo xam ne musul am ku mel ni moom Tapha Mbeur.
Ah.
Keroog maa gis nag mooy sànni ay xeer daama ay monokel laa, dama ko dàq gën koo njool rek, looloo ko métti. Moo tax ma monokel laa, mais yàlla baax na.
Waaye yaa ko sut moom.
Mais Diop de, dëgg la, yow phénomène nga. Xam nga boo ñëwee di bëri si vraiment mbooloo bi lay topp bëri na, waaye yëmbal yëpp dañuy ñëw topp la. Mais jàppoo ne comme des fois da ngay xaw a topp tuuti folklore bi, maanaam Diop de day ñëw sottee ko soow bi, ñu naan borom soow bi ñëw na, stade bi di yëngatu. Dëgg la, loolu mooy def charme Diop 2 ak lépp lu nga xamante ne nii da koy indi ci aspect culturel. Mais combat bi nii jàppoo ne da nga war a loolu noonu yëpp da nga ko war a wàññi, gën a concentré wu ci aspect sportif bi, parce que combat bi nii moo war a nekk combat bi gën a important ci sa carrière, parce que combat la boo xam ne boo ko daanee dina am feneen beneen étape bu mu la yóbbu.
Bi mook Siteu bu Ngor la.
Waaw.
Li nga wax noonu, parce que tey jii dama koy d'accord, parce que ñun amaana xam nañ làmb, xamuñu làmb. Yéen ñi nga xamante ni yéenay toog di gis ñun li ñuy def, yéen ñuy gën a gis carrément. Des fois mbër day bëre, ki ne ci siège bi di gis loo xam ne mbër mi gisu ko. Man foofu laay jàppee ni li ngeen expliqué c'est vrai.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Li nga wax noonu nekk na loo xamante ni tamit ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Te it am nañ ay coach, am nañ ay staff boo xamante ni tey jii nii maanaam li ñuy wax ni dañ koy dëkkal suñu nopp saa su ne. Parce que mbër bu la ëpp lu muy concentré si biir géew, mbër bu la ëpp lu muy concentré si biir làmb, moo la dàq daan. Te man làmb ji ma fa xasee ba ñëw, xooluma rafet na, xooluma ñaaw na, nu ma daane rek laay wër. Kon nag loolu incha allah rabbi nekk na loo xamante ni pour man conseil laa ko jëlee. Te en plus am na solo te dinañ ci liggéey bu baax a baax a baax, man samay am di jàmm ak samay mbokk. Te incha allah bu ñëwaatee le 13 juillet.
Par rapport ak taille bi moom gisoo ne moom dafa war a gën a sàcc doole bu waree daan Tapha Mbeur?
Ah, wax nañ ko fi sànq.
Waaw.
Waaw, mais
Ci conseil général la bokkoon rek. Que moom ci taajan lañ jaare ne ko foog nga génn say peeg, génn say cuisse, génn lépp ci yow, am jëmm, ndax maas dafa baax ci njool.
Liggéey la laaj.
Mais nag dafa am benn mbër bu mag bu ne moon njool bonul, dund baa jafe.
Dunu bàyyi soo waaw.
Loolu nag mënut a nekk ci ñoom, ndax kuy bëre commencé amay cachet yu baax, sa dund mën mënatu la sooxe fi mu nekk nii. Boobu loo bëgg a lekk mën nga ko lekkal sa bopp, ndax ñi lay jox avance ñu war ci ndékki.
Waaw. Am na xaalis, Fallou Ndiaye fay ko 30 millions.
Yàlla na yokk, yàlla na ko
Bu tax sëriñ ñi ñëw baax
Ba war a
moom 50 sax la war a fayee ko.
na sëriñ ñëw bay
gaay boobu
Bu ko fi jox benn sëriñ.
baax
War naa ëpp loolu tooñ, war na ëpp 30 sax, mais dinañ dem rek.
fayeeku ma sax cinq.
Waaw.
Dara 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 la mën a jomb. Le fait que yaa ngi satisfaire les promoteurs bañ lay tudd ci ay 30 ak 25, da nga jàppal ne 50 ak 100 ngi ñëw incha allah.
Incha allah.
Loolu ñu yéeg la, mais li ma bëggoon expliquer rek mooy war na yokk laf. Impressionnant, ndax tey jii dafa am mbër mën na ko, yaa nga jëm mois de juillet, am nga temps ou avril, mai, juin, juillet, am nga 4 weer sa kanam boo xamante ne lu la neex mën ko see mel.
Mën nga yokk la, mais ci naka? Parce que mën nañ leen wax mën nga yokk ñu xëy xëy rek neewi de.
Non, ne loolu seen affaire la doon. Ñun bu ñu koy wax dañ naan la yokk ko ci na mu anam bu jaadu. Bu la ko ay comprimé may, bu la ko piqûre may, mais bu dee lekk la koy may ak naan ak liggéey defal.
Liggéey liggéey.
ak noppalu
Ndox du doy, lekkit du doy, ndax mbër moom dëgg ñu naan bagaan la ma taajal, xaw ma lan man mbër ci bagaan lay la
tey père
Lay dunde.
mbër daa lekk bagaanu laax
Waaw.
ak àndaari cere.
Andaaru cere.
Ah, wax dëgg yàlla, yaa bëy as tef su ndaw nga ne ko teel mu romb la nga pàdd ko mu daanu moom tef.
Am na ñu daan lekk lool.
Mais oui, bien sûr,
Gis nga ñooñu nag
xanaa père Moustapha
mbër yu njëkk yi
li na.
moo lekk lool
bàkk boo gis wax la. Andaari njaw, andaari lem, andaari meewum bëy, ñetti wóo ci guy nga bëmbex lu ko ci.
Waaw.
Yooyu yëpp mooy laax boo jël jàmb ko ak buy ak yooyu yëpp àndaar lay lu rëy lay doon.
Nga door ba mu yeex.
Nga lekk lépp doo ci bokk kenn, da ngay lekk lépp ba gàddu ko sax.
La ilaha. Ëpp na de.
Façon yi téere moom ko bu yor kaas. Bu njëkk mbër lool lool moo doon bàkk ba. Léegi nag c'est des pâtes quand même, ay sucre lent, ay blanc de poulet, ay système la, mais bu mu jëlee mukk ca laax ba cere ja, ndax cere day yokk mbër, laax day yokk mbër, dugub la, day yokk doole, day yokk mbër.
ay blanc de poulet.
Bu leen ci kenn génne pat yi, bu leen ci ak ginaar yi nekk leen ci, ndax yéen nekk leen catégorisation, yéen da ngeen war a yokk Di yokk ci doole. Lépp loo xam yaakaar ne boo ko lekkee sax mu neewil sa biir, boo demee entraîné li nga war a entraîné du neewil sa biir. Donc na abdominaux yi bari, na biceps yi bari, na bras yi bari, na gaaw yi bari, mais bu leen ñu fàtteel laax, bu leen ñu fàtteel cere.
Cere.
Lu tax ma wax ko mooy xam-xam laa wax, dañ ma ko mus a wax.
Dañ la ko mos a
Damaa mës a nekk ci 80 kilos, 85 kilos, musuma faa bouger. Ki Xaadim Samb di wax ndeysaan naan faal nee na ma. Moo ma ne kaay yow satooy sa yaay, mu ne ko waaw. Yaay rek mbéygee bii mbapat, mu ne ko waaw, mu ne ma daaw romb nga fi toll nii, ba fi ba mu rombaatee war a toll nii, war nga ko ëpp.
Ndeysaan, dëgg.
Mooy mbër day yokk.
Mbër day yokk. Lañ indi woon waaw, Cere.
Mu ne ko nes koy yokkee? Mu ne ma cere. Boo amee ñeex lekkal, bu amul cere, bu amul ñeex defal ndox naan, na sànku ci biir rek. Cere tooy sànku.
Bu ko defee ñu ne sekk nga. Comme niñ daan wax Modou Lo.
Ñu ne sekki nga. Exactement, c'est très bien le cere pour un lutteur.
Li nga indi woon contre Tapha Mbeur, contre kii Mor Kankang, ndax doy na pour jàmmaarloo ak Tapha Mbeur?
Waaw, mais xam nga làmb ju nekk boo ko jëlee, ñi nga xamante ne pour man ñooy sa staff dinañ la taat nga toog yow athlète bi ni la carrément làmb ji ni leen ciy demee, ni yéeg ni leen ciy demee. Mais ku ne xam ne ku yokkul yaa wàññi. Te incha allahu rabbi forme bi nga xamante ne moom laa andi woon sama contre moo ko Mor Kankang, bu sooba yàlla suñu si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, sama diggante ak Tapha Mbeur lu ko ëpp dinañ ko indi bu sooba yàlla yoon te bi tam nekk loo xamante ni lu logique la. Parce que man dama bokk si mbër yi nga xamante ni maanaam bugguñu comme yenn mbër yi li ñuy def yi ñu utiliser di ko naan seen lii.
Très bien.
Man loolu su ma ko bëggoon wala ma bëgg ko toll def naa ko bu yàgg. Mais dama bëgg di yokk si sama doole parce que xale laa, dama ko ma fenn. Dama ko ma fenn. Kon tey ji am na yoo xamante ni pour man su ma ko yokkee wala ma def ko après def maanaam conséquences yi du doon léegi, conséquences yi si kanam lay doon. Looy gën a jëm mag sa at di gën a yokk muy gën a feeñ ci yow. Te man am naa ñoo xamante daal ñoo ma ëpp xam-xam ci làmb fuuf, gën ma xam, ñu ngi sama ginnaaw di ma dooleel di ma yokk xel. Te incha allahu rabbi état bi ma indi woon par rapport ak bii di ñëw incha allahu rabbi dina wóote daal bu baax a baax a baax.
Mais xam nga ne Tapha Mbeur narul indi jàmm sa diggante ak yow.
Déedéet, bëggul jàmm sax moom.
Bëgguma si jàmm, man bëgguma jàmm de. Ku gis sama combat, ku gis sama combat passé
Day xeex moom.
Day xeex.
xam ne jàmm wax ma ci dara.
Faa bëri moom day xeex.
Diop Diop, man li ma jaaxal la moo tax depuis daaw nga jël sa bët bi teg ko ci ki nga xam ne mooy Tapha 2? Xanaa dafa am lu la dee.
Tapha Mbeur avant daaw kay ba
Tapha Mbeur amul luñ ma dig,
Tapha Mbeur.
léegi.
amul luñ ma dig parce que ñun ay xale lañ. Tey jii nii man sama bët ci Modou Lo laa ko teg, du sax Tapha Mbeur.
Ke
Eh,
Non,
Gris 2.
Modou Lo la wax.
parce que loolu kuy bëre, parce que loolu kuy bëre boo nekkee boo yoree fukki dërëm bëgg nga am junni.
booy bul mettre combat bi.
Non, déglu ma, exemple laa jox, déglu ma, junni neex na trop waaye 10 000 la ko dàq.
Wax na dëgg.
Foofu sax.
Waaw, kon man pour ma progresser bëre roi des arènes moo ma gën a lu ma mën a am si àdduna, parce que ñun ñi ñëpp koo si ñaan da nga naan yàlla nga doon roi des arènes.
Ok. Ok, d'accord.
Te Modou Lo fi ñu toll la tolloon ci benn la commencé jëm ci kaw.
Non, nangu naa.
Kon tey ji man progresser pour dem bëri jëg roi des arènes man moo ma gënal sax ay bëri Tapha Mbeur. Te Tapha Mbeur mi làmb la, làmb moo ñu boole, moo mag si làmb, jiitu ma si làmb, mais sama bët tegu ma ko ci moom.
Kon yow buntu la daal pour nga dem si roi bi.
Mais sama attention day kumba.
Non, buntu la, parce que man tey jii damaa nekk mbër boo xamante ni man bugguma bëri di dellu ginnaaw, te nekk naa mbër boo xam mbër bu gën a bañ defet ci àdduna.
Macha Allah.
Est-ce que xam nga seen diggante ak roi bi, Franc mi ngi fa.
Yëpp amul problème, parce que làmb li may wax chaque jour rek, ku yokkul yaa wàññi, te man damaa bëgg a yokk mais bëgguma wàññi. Man dama bëgg ñu may tudd tudd Modou Lo, ñu may tudd tudd Balla Gaye.
Addina yi dox na.
Man benn mbër la am si làmb, Balla Gaye mooy sama mbër, mais dama bëgg ñu naan Diop deni Balla Gaye, parce que ku nekk loolu ngay ñaan yàlla.
Ok.
Li ma wax léegi par Tapha, junni neex na trop mais ñaari junni ko daax.
Maa la ko wax kay.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, mais ma seetlu sànq damay rebondir ci question El Amine. Dafa wax nga privilégié entraînement yeeg te gis na ne soo yeeg gàllaaj yi bari na. Ma seetlu ren sa combat bu nga mujj ba
Surtout
Mor Kankang.
ak Mor Kankang, ma gis benn moment yaa ngi xataraay sax pour échapper gars yi nga seetlu saafara yi commencé échauffé wu, waaye boobu temps da nga daw aller.
Mor Kankang.